Nabi imaamul mursalina, borom bareer or ba ca Makkatal Mukarrama wala Madinatul Munawwara. Ay ci jërë ngeen jëfati, tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mboy mboy ga ba mu tax ripate xaxam. Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, ànd ceeg Jolof Chicken mi nga xam ne daj na Sénégal wutali Gambie ba kenn ku ne mën a déguster ay saveuram ci xeeti ginaar yu ñu saaf, crevette, fish burger, Jolof burger ba ca hamburger. Noonu la ñu àndee ak burug boisson yi mu di boisson King nga xam ne am na wuy parfum. Laggal jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, foo dem da nga koy am. Sedd na, neex na te fees dell na ak i vitamine. Noonu la ñu ànd ak Nestlé Sénégal mi nga xam ne moo ñu indil Nestlé Nido 1 plus bi gën ci xale yi, am vitamine, am na fer, am na calcium, am na zinc. Laggal jënd ngir sa njaboot mën na ne ci tawféex ak wér gi yaram ak kattan. Noonee la ñu ànd ak Free Money mi nga xam ne dafa tina innovation de taille, indil ñu li tax ñu mën di yónnee, jot xaalis, fay suñuy facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal. Noonee la ñu indil carte bancaire bi tax ñu moom suñu alal fu nu mën a tukki, ndax alalu golo ca lex ba. Plus de 210 pays, foo ci dem yaa moom sa alal. Gap boo jot dugal sa carte, composé code, mu jox la l'argent, xaalis. Noonee la ñu ànd ak TDK mi nga xam ne moo ñu dil déodorant like, nekk na déodorant yoo xam ni tor fa kàll, muy góor di jigéen mën nga ca gis sa bopp. 2 ans nga cay am xeetuk parfum, xeetuk déodorant. Laggal jëndi ko ca TDK, rawatina été bi ñu nekk. Ay ca Zik FM, Zik Feeling doora ci 12 14 heures, ànd ceeg l'animateur des quatre points cardinaux ci toj polañ atte geeru tubaab ragal du gox. Maa ngi Cheikh Sarr, borom bëggal ki la bëgg ngir ki la bëgg, nga bëgg ki la bañ ngir ki la bëgg, ñaan di bëggante na ku laal fi ci Zik FM. Salaamualeykum yéen auditeurs u Zik FM 89.7, salaamualeykum téléspectateur u Sen TV, salaamualeykum yéen internet yi nga xam ne yéen ñuy wétaliko ci page officielle bu Sen TV. Gën a partagé, gën a commenté, bàyyi sa numéro téléphone, waxtu nekk mën ngaa bokk ci teranga. Zik Feeling live, waxtu nekk dañuy jël benn ndaanaan dalal ko, su ko defee kenn ku nekk mën a bànneexu xelam doon def. Tey ki ñu dalal nag dafa doon koo xam ni ñu neexee mooy borom ñett génération yi. Woyandoon naag ay rakam, woyandoon naag ñi ko mag, waaye war yooyu naan ak ay doom, waaye ba tey tarfakal li naan jinne lu mu màggat màggat desey ngelaju feeñ na ci album bu mujj bi mu mujj a génnee. Suñu soppe la, yàgg koo bëggee, yàgg koo bànneexoo. Nee naa leen dafa am ñoo xam ne ci ndaanaan du ñuy xew yi dañ fi ne force da cee bokk nag. Mamadou Lamine Maïga la ñu dalal tey ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos, waaye tamit ci studio suñu baay bi nga xam ni moom moo di papa kii durati suñu maam Mansour Mbaye, studio Zik FM. Fii mooy studio Mamadou Ndiaye Dos. Grand Mamadou Lamine Maïga, grand, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos.
Mais maa ngi leen di fay, rakk ju baax Cheikh. Vraiment di am mbégte vraiment ñu ñëwaat tey ci alxamis bi, ndax wax dëgg Yàlla alxamis passé yaakaar naa ne ñi ngi fi woon. Yàlla dogaloon na li fi amoon. Ñuy jaale ñi nga xam ne bi ñoom ñoo làqu. Muy xale yooyu ca Tivaouane.
Wallaay ndeysaan.
Ak ñeneen ñi nga xam ne bi tamit aussi jotoon nañ leen faagaagal ci wax ci jour yooyu. Donc may jaale seeni parents, di jaale ñëpp. Looloo taxoon émission bi mujj ñu ko woon def.
Dëgg la.
Waaw, tey Yàlla dogal nañu defaat ko tey. Muy mbégte ci man parce que yow suma rakk nga te borom baax nga.
Ndeysaan.
Donc ça fait plaisir ma ñëw ñu def benn émission yu yaatal album bi, di nuyu diaspora bi, di nuyu Sénégal gi yëpp. Di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, def fi sutura, def fi xéewal, jàppale ñu. Donc kontaan naa.
Jërëjëf grand Mamadou Lamine Maïga la ñu dalal, légende la ci musique sénégalaise. Wax na dëgg, ñu ngi ko kale woon va jeudi passé, mais xew-xew yi nga xam ne amoon na fi, muy 11 bébé yi ñàkkoon seen bakkan foofu ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, waaye tamit ak xew-xew yi fi am yëpp. Te moom mii moom sax moo ñu njëkk a jox xalaat boobu ne mais petit frère, comme xew-xew bi am na te vraiment ñëw na, Mais tey jii xolu kenn neexut. Est-ce que duñ ko bàyyi bi beneen yoon? Donc loolu naam sax amoon nañu yéene bi, waaye moom moo ñu soulagé ci loolu. Loolu mooy wane cër bi nga jox sa bopp, waaye cër bi nga jox doomu aadama yi. Loolu moom tabar fa kàlla, ñu ngi la ci sant, ñu ngi ci gërëm bu baax a baax. Mais nga doxee ko ak grandeur, te loolooy doomu aadama. Keroog da ngaa génn, man ak Cheikh Anta di la jëw jëw bu rafet. Ñu ne gis nga doomu aadama soo matee, nii ngay mel.
Dëgg la.
Lu nar a ñëw sax yaa koy njëkk yi, yaa koy njëkk a gérer. Ba sax ñu ngi ko seqal stress bi ñu waroon am duñ ko am. Te surtout nga invité nit mu dem ba ñëw, de pare doon kilifa. Day xaw a metti nga ko annoncé ko yenn, waaye moom moo ñu njëkk sax xamal ni est-ce que fi duñ ko bàyyi bi beneen yoon, parce que li metti metti na ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal.
Vraiment.
Te tey jii mënoon na doon suñuy doom, mënoon na doon ñun, waaye ñoom la ko Yàlla teg, kon nañu àndandoo ñoom naxar. Kon grand, Yàlla na Yàlla defal lu sutura.
Amiin, ñu bokk.
Na nga ko waye woon, Yàlla na Yàlla defal lu sutura.
Ñu bokk lépp, ñu bokk lépp.
Bilaay sutura yaay sutura yi, soo ko amee ku la gis sopp la, ñaanal la nga dem. Bilaay sutura yaay sutura yi, soo ko amee ku la gis sopp la, ñaanal la nga dem. Sutura yaay sutura yi, soo ko amee ñaanal la nga dem. Sutura yaay sutura yi, soo ko amee ñaanal la nga dem. Bi nga xamee ni bi doo waay. Bi nga xamee ni bi doo waay. Te yow mënoo teg ci wax jooje. Waaye dañu demoo ci palaas ndeysaan daal di weer sa waaji. Waaye dañu demoo ci palaas ndeysaan daal di weer sa waaji. Woo ji waaye bon Abdoulaye Dieng. Abdoulaye Dieng ndeysaan góoru Maguette Dia Bayu Mamadou Mamadou Lamine yi Abdoulaye fonk naa la. Lay sigil ndeysaan sigil ba mu yàgg lool. Abdoulaye Dieng sigil góoru Maguette Dia sigil ba mu yàgg lool. Ñaanal nañu la, fonk naa la yo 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 Abdoulaye.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Waaw, kon fu ñu jaar jaar Yàlla dimbale wooy Cheikh.
Déggal Cheikh Dieng.
Yow yaay góor ma di sëy, fu ñu jaar jaar Yàlla dimbale ñu ndeysaan Cheikh Dieng. Yaay na fi may sa yaay, fu ñu jaar Yàlla dimbale ñu wooy Cheikh. Waaw waaw, am nga ko, am nga ko, am nga ko Cheikh Dieng, am nga ko, am nga ko,
Yàlla Yàlla defal ñu sutura yi àdduna ak àllaaxira. Toor fa kàlla Mamadou Lamine Maïga yàgg nañoo bercé ci ay mélodies yu neex, waaye yàgg nañoo bercé ci baatam bu neex bi. Tubaar fa kàlla, macha Allah, mu nekk koo xam ne nitu valeur la. Koo xam ne tey jii bi ñu jàkkaarloo ak jëmmam ji, waaye déglu ay musique am, am na lu bëree bëree bëri lu mu leen di fàttali. Donc yéen auditeurs u Zik FM yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, bu leen neexee tamit mën ngeen jàpp Sen TV, seetaan ñu en direct. Bu fekkee Sen TV sori na leen, mën ngeen jël seeni téléphone, ngeen dem ci page officielle bu Sen TV ci Facebook bi, mën ngeen ñu seetaan foofu. Yéen ñi nekk foofu tamit mën ngeen di partager, di commenter te di bàyyi seeni numéro téléphone. Waxtu wu nekk mën ngeen bokk ci teraanga yi ñuy séddale fii ci Zik FM ak Sen TV. En tout cas grand, tey ñu ngi jot ay message yu bëre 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 bëre. Depuis ñu commencé affiché li nga xam ne mooy affiche bi, ñu ngi jot ay message yu bëri.
C'est vrai.
Waaye bi émission bi commencé léegi, ndeysaan yi dafa bëri. Ndeysaan nag foo ko déggee, xol bu sedd rek mooy indi ndeysaan.
Ndeysaan mooy yërmande.
Mooy yërmande. Donc mi ngi noonu, tey jii gars yi kontaan nañu te dinañ bëgg. Léegi li ñuy def rek mooy damay jàll ci sama marchandise yi. Su ma ko jaay ba pare nag, grand Mamadou Lamine Maïga, ñu dugg nag ci waxtaan wi daal di koy waxtaane. Parce que yow, réew mi dañ la namoon. Réew mi dañ la namoon, grand.
Jaajëf rek.
Réew mi dañ la namoon trop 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 trop. Léegi nag damay ñëw ci bagage yi nga xam ni grand, parce que nag émission yi bu tollee fenn fi di neex ñii la.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Ñoo ñuy dooleel.
Ah, je comprends.
Ah, bu ñu nee couche ak lingette bi gën mooy Kalinex. Kalinex nag mooy c'est la douceur d'une maman. Yaay yi xam nañu ne njaboot gi loolu la ñu soxla, moo tax moom la ñuy coucher xale yi. Bu ñu jógee ci loolu nag, ba tey ci bébé yi. Lii dafa nekk meew boo xam ne lait de croissance la, boo xam ne maanaam day yokk seen màggaay ñoom xale yi, dolli leen kattan, dolli leen wér. Mu di Nestlé Nido 1 plus. Am na fer, am na calcium, am na zinc. Mën ngeen ko am ci pharmacie. Bu ngeen demee ci pharmacie di ngeen mën a am lii di Nestlé Nido 1 plus ngir seeni doom daal di am wér-gu-yaram bi ñu soxla, kattan bi ñu soxla, doole ji ñu soxla, waaye tamit dina yanjal seeni xel ba lu ñu jàng dootuñu ko fàtte. Donc mën ngeen dem jëndi ko ci pharmacie yi ak ci boutique yi. Léeg-léeg nag nga jënd ko mu dem ba pot bi jeex, doole poche bi wàññeeku, mën ngaa dem ci maanaam boutique bi la gën a jege, nga jënd ci sachet yi ngir torfakal la sa doom mën a am meew mi mu gën a bëgg, mu di meew Nestlé Nido 1 plus. Bu ñu jógee ci meewum Nestlé, dañu daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di déodorant Like. Grand nag été bi ñu nekk, léeg-léeg toor fa kàlla ñaq bi daf ñuy gën di sonal. Te xam nga ñaq bi nag bu ñëwee ci suñu classe gi, mën na jur yeneen i xeeti xet wala nget sax yoo xam ne boo jegee nit toor fa kàlla mën na lay xalaat naan cey sama waaja, ah, tata yi ñuy dugg, salle sport yi ñuy nekk, wala boo gis nag ñu ne ci ay barab yoo xam ne nit ñu bëri dañ fay nekk, buñ dul jëfandikoo ay déodorant rek mën nañu jur ay musiba yu bëree bëri bëri. Déodorant yi gën nag bii la muy Like. Like nag mën ngeen ko am ca Cosmétique, maanaam TDK. Bu ngeen demee foofu ca Sandaga mën ngeen ko fa jëndee, jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo, wala boo gis nag cosmétique bu la gën a jege, soo fa demee di nga mën a am déodorant bi gën muy déodorant Like. Cheikh, comme ni ñuy def tout le temps suñu gan yi bu ñu ñëwee ñu jox leen ci cadeau. Grand yi nag ñoo la ko jox cadeau.
Ah waaw.
Waaw, waa Like ñoo la ko may.
Merci.
Mi ngi noonu, teraanga di tuuti.
Mais kontaan naa, dinaa ko utiliser.
Mi ngi noonu.
Waaw, parce que man moom rabu parfum laa yore, donc.
Gis nañu loolu, gis naa.
Déjà dama ko xool rek bëgg ko.
Gis naa loolu, gis naa loolu. Yow grand ko la xool xam ne.
Ça fait plaisir.
Ku bëgg lu baax la. Toor fa mi ngi noonu, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser.
Merci.
Ayca, mi ngi noonu. Bu ñu jógee nag ci déodorant Like, dañuy ñëw ci buur boisson yi muy boisson King. Loo gis am na buur, waaye boisson King mooy buur boisson yi. Lii am na huit parfum, am na cola, am na orange, am na ananas, am na fruit rouge. Gis ngeen ko, bii mooy fruit rouge. Am na tamit li nga xam ne mooy mojito bi. Mojito bi gis nga caf kay citron moo ci nekk. Am na bu mag, am na bu ndaw, bu seddee neex. Boo lekkee ba suur mën nga ko diigalee. Lagg leen jënd ko ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem di ngeen am buur boisson yi mu di boisson King. Bu ñu jógee ci boisson King nag, dañuy dem ci transfert d'argent bi nga xam ni moom moo di Free Money. Free Money nag dafa nekk transfert d'argent boo xam ni da nga ci yónnee xaalis, di ci jot xaalis, di ci fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal. Sa alal nag yaa ko moom, même bu kiosque yi tëjee yaa ko moom, ndax am na carte bancaire boo xam ni da ngay ñëw ci kiosque bi la gën a jege, dugal sa carte, composé code, mu jox la sa xaalis. Plus de 210 pays foo ci dem yaa moom sa alal. La ca gën a neex ba gën a neex mooy ma application My Free bi nga xam ni Free Money indi na ko. Application boobu soo ko téléchargé, Yéen ñi nga xam ne amu leen sax numéro Free, mën ngeen ko télécharger Google Play wala boog App Store, ngeen télécharger ko, am application bi, di ngeen ci mën di yónnee, jot xaalis, di ci fay seeni facture courant ni ngeen ko bëggee. Transfert d'argent buy leble xaalis nag ci Free Money rek la am. Da ngay dugg ci dièse 150 étoile, nga def 7, def dièse, bés touche appel. Su boobaa dugal nag nga leb 300 000, 300 000 francs nga leb. Après dinañ wax noo koy fayee. Bu ñu jógee nag ci Free Money, dañuy ñëw nag ci Jolof Chicken. Jolof Chicken mooy barab yi nga xam ne grand ubbi nañ ko ci dëkk bi. Ñuy saafi ginaar, di saafi crevette, fish burger, Jolof burger mi ngi nii. Da nga daan dem biti réew di ko gis. Ñu indi la ko sa réew, mu jege la lool.
Waaw.
Ginaar ginaar la rek.
Waaw.
Caf ko yooyu wuute. Waaye niñ koy toggee fii, da nga gis ay Américains yu jógee ba Amérique ñëw dugg ci Jolof Chicken yi di ci bànneexu. Dañuy gis ne cafka bi ñu am duñ ko am sax Amérique.
Dëgg la.
Parce que mën nañ jël cafkay Amérique boole ko cafkay Sénégal, mixé ko, mu jox la beneen cafka.
C'est vrai.
Loolu nag day daaneel tubaab yi léeg-léeg bu ñu ñëwee.
Dëgg la.
Sénégal yi tamit ñëw accueillir ko, ndax suñu moomeel la. Suñu dooleelul suñu moomeel, fan la ñuy doole?
Ah.
Alal ji dafa war des ci réew mi.
Dëgg la.
Jolof Chicken yi nag mi ngi ci Sénégal gépp. Mais ñaari barab moo ñu dese, muy Rufisque ak Thiès. Thiès dañuy doubler, Rufisque dañu leen defal seen bos, ndax Bargny am na ba pare. Léegi nag commencé nañ ko Gambie. Ni ñu ko defee Gambie rek, noonu lañ ko defee Mauritanie, noonu lañ ko defee Côte d'Ivoire, ba mu daj Afrique.
Incha Allah.
Su ko defee foo mën a tukki, da ngay xam ni yow mi kat, lii sa réew la bokk.
Waaw.
Doomi réew mee ko moom, doomi réew mi ci liggéey. Waaye li ci gën a neex mooy Gambie gañ ko def, doomi réew mi moo ko def Gambie, waaye waa Gambie cay liggéey. Xam nga loolu innovation de taille la.
Loolu dafa am solo, am na solo trop.
Donc Dañuy jàppale suñu doole doomi réew.
Vraiment.
Ndax alal ji mën a des ci réew. Yow tukki nga grand, gis nga réew yu bëri niñ mel.
Waaw.
Waaw, réew yu bëri am nag, Sénégal da ko war a am.
Je te jure.
Mi ngi noonu.
Dafa jot nag.
Ayca, léegi nag dañuy ñëw nag ci suñu grand Mamadou Lamine Maïga. Mamadou Lamine Maïga, fan la dooree laataa muy nekk musicien, ak ba muy dugg ci musique, nan la dooree?
Waaw, man nag bi may musique, maa ngi fàttaliku en 79 laa gën a xam, laa gën a sentir que vraiment dama war a woy. Parce que temps yi dama doon làqatu di woy ci mbappat yeeg kasak yeeg.
Ah bon?
Waaw, doon làqatu suma yaay ak suma papa.
Kasak amatul.
Waaw, amatul, non, amatul. Kasak yeeg, mbappat yeeg. Donc ak yeneen kii sax moom na yeneen affaire yu doon am ci jamono yooyu ay 79, xam
Ma fàttali xale yi nga xam ni biñ juddoo yàggul, xamuñu kasak. Kasak mooy góor ñi buñ daan dajale lu tolloog 30 góor. Parce que dañ daan dem jël ci dëkk dëkkaan yi, indi lu tolloog 30 góor, dugal leen néegu góor, ñu doon ay njulli. Léegi bu ñu nekkee njulli nag, dafay am ñuy ñëw di leen di wayal. Ñu taal ay mat.
Taal ay mat.
Ay gànj, taal ay mat.
Voilà.
Ñuy way nag: njullee njaayi salbeejoo nee leen.
Walaay.
Yàlla na ngeen dund jàmm ba seen yaay sàng leen. Yooyu mooy woyu kasak.
Salbe Mbaar.
Salbe Mbaar, waaw, mi ngi noonu. Nga commencé ci kasak yeeg.
Donc Voilà, bi ma kiwee noonu, fekk sax moment boobu maa ngi doon jàng ñaw aussi. Def naa tailleur complet tuuti. Mais xam nga rek musique dafa doy waar.
Fiir.
Waaw, bu affaire bi lu muy gën di dugg rek, ngay gën di xuus. Ba Yàlla dogal nag ma am benn orchestre bu ma jege woon, parce que temps yi sama papa bi mu retraité dañu dem Guédiawaye. Ñetti mbaax soriwu ma woon. Moo amoon fa benn orchestre bu tudd Ngalam. Super Ngalam.
Super Ngalam.
Waaw, le Super Ngalam, benn grand moo ko moom, moomoon grand Dioum. Donc suma benn grand Charles Camara, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xëy ñu, parce que suma mujjoon nekk, dafa mujjoon nekk professeur, ñu yo affecté ko Ndar. Ma mujj laaxu.
Dëgg la.
Moom da doon jouer instrument quoi. Donc bëggoon ma toog nag. À chaque fois dama doon ñëw këram laaxatu, mu jàngal may affaire, xam nga, ay mélodie, affaire yooyu. Benn jour mu ne ma may dañuy jouer, benn mu tombé benn jour Korité. Ñetti mbaar quoi, ci digg télé bi noonu.
Waaw.
Xam nga, bon, mu yóbbu ma. Bon, bi ma yóbboo, gars yi essayé ma ci jour boobu, benn way laa fa way nii rek. Gars yi kii wuñu ma sax noonu quoi, bon si. Mais après benn moment ma pare ñibbi.
Mais way wi nga njëkk a way, fàtte nga ko wala?
Mam Fama Ba, dama ko fàtte.
Noo ko wayee woon?
Xam nga temps yooyu da ngay yëboo. Dafa amoon suma benn grand.
Te boobu nag da ngay bëgg wane jom ji nag.
Waaw, il est bas quoi. Waaw, da doon ñëw kër ga nag di répété, yoroon benn guitare sèche. Di woy woy boobu quoi. Eh, Mam Fama Ba, Mam Fama Ba, du ma fàtte Mam Fama Ba, ndeysaan. Xam nga, ma gis ne mélodie bu nice la. Bon, yomb. Ma ne daal bu ma demee morceau bi laay improviser quoi. Bon, bi ma ñëwee jox gars yi affaire yi.
Ay bi gën a gàtt neex.
Voilà, xam nga, bon, ñu woy ko. Après bi ma paree, grand bi ne ma c'est bon, mën nga toogee ne grand bi moom orchestre bi duma ko fàtte. Bon, après ci laa commencé nag quoi, nànk-nànk di leen fréquenter, di leen fréquenter, di leen fréquenter. Ba un jour Jamil Thiam, benn Jamil Thiam, moom it ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm.
Jamil Thiam.
Jamil Thiam tamit muy tëgg tama.
Waaw, ndeysaan.
Benn moment mi ngi nekkoon Sweden. Voilà, moom moo mujjoon booleeg grand Mamane Fall, di nijaayam. Temps yi Ndëmboon moo fi tegoon tànk.
Number one.
Waaw, number one.
Dëgg la.
Waaw, voilà, léegi nag après bi ma demee number one. Mais fekk na boobu jot naa joué lu bëri ay ci côté Pikine bi ak orchestre boobu ay saf bar.
Ñu fàttali auditeur u Zik FM rek, parce que Zik FM ñoom dañuy dem journal léegi. Mais ñoom dañuy dem journal, mais ñun dañuy continuer ci Sen TV. Dañuy continuer en même temps ci page officielle bu Sen TV. Donc bu leen naree rek ci Zik FM rek, kar leen ko Sen TV wala ci page officielle bu Sen TV. Mamadou Lamine Maïga, ñu continuer. Kon jaar nga number one.
Waaw, yàgguma fa noonu nag quoi. Parce que bi ma ñëwee, ndeysaan, grand maman ne yaatal ma, mi ngi temps yi mi ngi dëkkoon wetu kër papa Alaaji Ibrahima Thioune. Foofu ca wetu marché Sam. Këram ko mag googu noonu. Ma ñëw këram, ndeysaan, ñu waxtaan, mu ne ma mais tey sax dañuy jouer ñu temps yu cosaan dugg fa rek déjà day mel ni yaa ngi xam nga. Voilà, donc jour boobu laa njëkk a dugg cosaan. Ma ñëw fekk fa ay ñoom Marsek, ñoom du Sow, ñoom grand Ismaïla Ndiaye.
Ay ndaanaan yow yàgg rêvé.
Waaw.
Jàkkaarloog ñoom.
Ay ñoom grand Pape Seck Dagana, ay mais ñoom ñëpp quoi, grand Maguette Ndiaye, ñëpp ñoom Yaxya Fall, tous les musiciens du number one. Bon, bi ma ñëwee jour boobu dama bëf nag, dama bëf. Après nag ñu ngi ma testé école des arts, laa ñëw seen répétition, ñu testé ma, après ñu jël ma quoi.
Bu njëkk xale yi dañ doon, bu njëkk mag ñi wala boog ñoom seen jamono, bu ñu bëggee benn affaire dañu dem jànki ko.
Bah oui.
Dañuy dem jànki, mais
Mais ba pare du noonu nga fiy duggee ah, parce que grand yi déjà boo ñëwee seeni caractère dañu amoon caractère yoo xam ne yow boo leen di xool da ngay day mel ni comme si beneen monde nga nekk quoi.
Dëgg la.
Waaw, musiciens yi yooyu noonu lañ meloon quoi. Donc biñ ma woowee école des arts, mu nekk lu rëy ci man, ma ne non, tey lañ may testé, kon donc affaire yi yàlla na ci yàlla def jàmm, ma dem. Xam nga rek booy torox booy kii dafa mel ne ngay torox lu ji.
Waaw, ndeysaan.
Booy jàng il faut nga accepter yenn yi. Mais yàlla dimbali na ma quand même ci côté boobu bi dama ñëw rek, gars yi nat ñu war a commencer répéter, gars yi grand Yaxya, grand Yaxya.
Waaw.
Moom ma ne non, nañu xool boy bi ba pare, nañu xool boy bi ba pare waaye.
Sa fit bi naan.
Te xam nga grand Blin dafa neex.
Waaw.
Grand Blin bi doon jouer basse.
Blin, waaw.
Waaw, grand Blin. Xam nga nekk fa wax wax, xam nga rek ndeysaan moom grand Cheikh Tidiane Tall damay fàttali ñoo niroo lu ñuy waxee.
Ndeysaan.
Ñu ne ma bon, léegi lan nga bëgg a woy quoi? Maa ngi leen mais joué leen lu leen neex. Gars yi ne ma ñu joué lu ñu neex. Xam nga.
Boobu yaa ngi gëm sa bopp.
Waaw, bon, ma ne bon, grand yi ne ma mais tey ngaa xool rek bu fekkee ne am nga benn morceau boo mën a improviser.
Boo yab.
Ma ne leen mais mun naa jouer aussi Taara.
Tara.
Taara booba Taara hein. Donc ma way ñu vraiment ñu apprécier voix bi.
Alhamdulillah.
Apprécier yar gi, apprécier ni ma ko wayee mu jaar yoon. Xam nga ñu ne waaw, mais boy bi ah Yaxya daal man de je suis d'accord.
Nga commencé naan man grand musique rek laa bëgg. Ku ma jàppale rek laa bëgg.
Non, maa ngi cool rek, maa ngi cool. Bon, parce que bon, xam naa ne ñoom dinañ waxtaan seen biir ba benn moment yooyu. Après Mbaye Diop, su ma benn xeet Mbaye Diop, moom mi ngi Australie léegi, da doon woy. Moom moo njëkk a ñëw ne ma mais boy, gars yi jël nañ la. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko mais c'est bien. Après léegi nag bon, ñu commencé di répéter, di répéter ba ma commencé di tëgg cosaan nag. Xam nga temps yooyu nag laa commencé di xamal ci samay waajur, parce que ñoom bëgguñu woon ma Musique quoi.
musique bi.
Mais comme ma commencé woon di am tuuti weccet yooyu.
Waaw.
Bon, nga xam ne bu ma amee weccet rek man damay yàqam ci daw suñu kër.
Waaw.
Xam nga
ay mère moom bu wecc bi duggoon.
Waaw, naturellement quoi. Xam nga yàlla nag loolu daf ma ci dimbali ba tey jii nii. Waaw, donc voilà, donc benn moment. Après Number One nag xawoon nekk ci ay jafe-jafe. Grand Mass Joxaane bi tey def naa ni moom it su ma juumul def xaw ma ndax mi ngi fii wala.
Grand Mass Joxaane bi nekkoon RTS wala?
Bi nekkoon RK. Moom moo moomoon RK. Grand Mass Joxaane.
Grand Mass Joxaane. Xam naa téléspectateurs yi ñu ngi seetaan ñoom. Tout le temps des fois bu amee kii ñoo lay may information bi nga bëgg.
Moom moo moomoon RK. Ñoo ku siiw la. Waaw, mu jóge benn moment nag France mujj nekk. Moom moo ñu mujjoon jël man Moustique Ndiaye benn moom it aussi.
Moustique Ndiaye dem si yàlla.
Moustique dem si yàlla. Moustique.
Man ak Moustique ak kan, ñu yóbbu ñu ko wax.
Moustique.
Canari Voilà.
Canari de Kaolack. Mais grand, kon dem nga Canari de Kaolack.
Mais bien sûr, def naa fa 2 ans, def naa fa 2 ans. Donc alors. Léegi nag Foofu nag laa nekkee lead nag.
da ngeen tarbiyu daal.
Orchestre Canari boobu, bi ma ñëwee fekk naa fa ay waykat yu mag sax, ay ñoom Grand Boy Pen, ñoom El Hadj Sissoko ak yeneen waykat. Mais ma ñëw rek am benn morceau bu ma fa joué, affaire bi def benn top, benn feu quoi.
Moustique Ndiaye ndeysaan moo woyoon lii.
Waaw. Moustique, waaw.
Moo woyoon lii.
Sutura mun a way ay sukkay naa. Yooyu moo leen way. Sama doom ndey la, tuddee na ma doom, taam man la ko tuddee may ga.
Grand bu mun a Mais Mayga moom mi nga way, yaakaar naa.
Waaw.
Su ma jumul mi nga way parce que temps yee.
Dafa mel
Non, grand bi dafa mën a way, grand Moustique Ndiaye, xoolal.
Mën a way.
Bi ma koy mujj gis, maa ngi dem benn restaurant bu nekkee en face Cour suprême. Restaurant boobu laa ko fekk benn vendredi soir. Mu taxaw way ba pare. Ñu taxaw, ma ne ko: mais grand, yow nit ñi dañ lay laaj foo nekkoon. Mu commencé expliquer noonu, mu ne ma: mais Cheikh, dama lay déglu, il faut ma ñëw. Ma ne ko ñëwal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Boobu moo nekkoon suñu mujj gisee.
Walaay.
Grand Moustique Ndiaye.
Benn moment nag après Touba la nekk.
Walaay.
Benn moment dafa mujj dem Touba te fa la làqoo sax.
Walaay, ndeysaan. Oh, yal na Yàlla xare ko aljana waay.
Sëñ Waaw, mi ngi benn moment mi ngi woon sëñ Modou Kéemaan.
Yal na Yàlla xare ko aljana. Ndeysaan.
Waaw, muy suma ma taaw man la ko tuddee. Donc mi ngi ñëw dëkkoon aussi ensemble.
Mi ngi way taaw.
Temps yooyu maa ngi nekk Super Jamono, moment yi ma nekk Super Jamono dama ko récupéré.
En fait da nga jógee Canari de Kaolack.
Waaw, bi ma jógee Canaries. Après laa ñëw Super Jamono.
Di aw bo di aw.
Non, pas aw.
Di nekk lead vocal.
comme Leader boobu temps pen dafa soxla woon chanteur.
Mais Super Jamono, ban morceau nga fa njëkk way, grand, bi nga ñëwee?
Sutura.
Sutura, waaw.
Sutura laa fa njëkk a way, moom mu nekk ci kasetu Bas.
Bas, waaw.
Ma woy ci Sutura ak Taara.
Même.
Ñu diwoo morceau Bas bu grand bi laa bu Omar Pène, man ak Moussa Ngom ak grand.
Waaw, ak Moussa Ngom yii, son bu garaaw. Son bu garaaw.
Ñu am ci succès bu rëy.
Bu rëy sax, boo xam ni Réew mi yëngu woon.
Waaw. Loolu moom liñ ci tukki moom, liñ ci joué, mënuma la wax ñaata soirée lañ ci tëgg, ñaata concert lañ ci tëgg, ñaata tournée nationale lañ ci def.
Bas bii la.
Waaw, Bas bi, waaw. Boobu Super Jamono. Non, pas mooy Bas Confédération.
Confédération, ah, Bas.
Bas.
Waaw, dama doon bëgg a wax boy yi rek pour mélodie bi. Gaa yi mën a jàpp temps bi. Mais bii la.
Mais lii ñu ngi ko enregistré benn studio bu tudd studio Abissa.
Adisa.
Abissa.
Abissa.
Parcelles Assainies la nekkoon.
Oh.
Li may wax ni temps yii parcelle, boo génnee ci kër googu noonu amul lépp fangaaraloon quoi.
Sarala la woon.
Tellement que amul woon kër, y avait rien.
Mooy këru
Waaw, studio Abissa, benn affaire bu ndaw. Cassette bi nii.
Non.
Souleymane bi pen di woy. Nit ku bëgg boppam laa wax te ragal te lu ragal Yàlla.
Nit ku bëgg.
Moom moo produire cassette bi.
Et puis cassette bi, boo xoolee album bi, photo album bi, yow yaa nekk ci kanam. Sukk.
Waaw.
Grand Omar Pène ak Moussa nekk sa ginnaaw.
Waaw, affaire yu naturel, ah, affaire yu naturel. Donc cassette boobu nag ci vraiment ci la ñu xam nga. Ci la Yàlla taal affaire yi.
Super Jamono.
Vraiment quoi, parce que boobu grand bi soxla woon na chanteur. Ndeysaan, Sahel la ma fekk, ah. Sahel la ma fekk may woy ci deuxième formation Youssou Ndour boobu, ay ñoom Malang Sissoko, Manel, ñoom Ousin Ndiaye. Temps yi Ousin Ndiaye moom la Youssou dénkoon, je crois, deuxième groupe bi.
Waaw waaw
Ñun dañ doon doxantu rek quoi, parce que temps yi ñu ngi fréquenté foofu Médina. Ñu ñëw Sahel fekk deuxième groupe bi di jouer quoi. Xam nga gars yi dama forcé, mais demal nga bëf, demal bëf. Xam nga Yàlla mi def.
Grand bi dafa ñemewoon bëf nag. Grand bi bu yëgee sa.
Xam nga ma yéeg bëf noonu rek. Ndeysaan, xam nga pare.
Oh.
Benn grand tailleur, Bira Diouf, tailleur la. Moo ma xëcc ci loxo ne ma sama kaay. Génn ma ci biti, yóbbu ma ci parking bi quoi. Maa ngi gis benn auto 127 bu weex garé, ndekete pen moo nekk ci biir ak Jabel Thiam.
Isa.
Mu nuyu ma quoi, ma xool ko xàmmee ko, ma ne kii grand pen la affaire yooyu. Mu ne ma na nga def sama rek, ma ne ko ça va. Mu ne ma mais yaa doon woy léegi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma mais est-ce que mën nga ñëw cosaan suba? Ma ne ko bien sûr. Xam nga te temps yooyu fekk bi may jógee Kaolack, su ma benn grand mi ma defaloon benn cassette mu tudd à l'arrêt international. Waaw, cassette boobu xëy na du ñàkk dinaa la ko mos a andil. Moom laa njëkk a def ci cassette.
Waaw, lii loolu dina ma neex. Loolu dina ma neex.
Voilà, donc loolu laa namee bi ma ñëw cosaan. Xam nga.
Comme ça.
Waaw, bëccëg. Mais booboo gënoon métti nag, parce que boobu dama ñëw fekk kàngam yi.
Super Jamono quoi, c'est-à-dire Super Jamono complet, c'est-à-dire kàngam yi la fekk. Ma ñëw, mais ñu may testé, jaar fu ne, jaar nañ fa man nag ci genre ay mélodie, ay kii.
Loolu da ngay dem sax ba boo deflee deret ngay génne.
xam nga lu ñu Def ma way. Mujj gi gars yi xoolante daal ne non, ki baax na.
Mi ngi ci biir. Waaw, gars yi dañuy joxante kii. Non, mais en tout cas tey grand, tey yaa ngi réveillé yi lu bëri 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 ci internet yi ñuy seetaan, waaye tamit ci téléspectateurs yi. Il faut ñu dugg ci page officielle bu Sen TV, ñu nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñu fay seetaan jamono ji. Black Star.
Black Star.
Black Star moom mi ñuy seetaanee ba Lille. Waaw, moom mi ngi lay mi ngi woote, mi ngi kontaan. Suñu benn xarit Fallou Xéwal mi ñuy seetaanee ba Touba. Mame Diarra Diallo, kooku melomaan la. Wala melowoman la ñuy wax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Donc Ci page officielle bu Sen TV, Yoro Abdou Sy, Oumar Sall. Baba Mbodj moom ay jooy la génne. Parce que xam naa affaire yi da ko yóbbu sore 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 wallaay.
Émotion yi la.
Fallou Kane, ñu ngi koy bëggee baax a baax. Son yi bu wadd Anta Baye, ñu ngi kontaan ci Jojo Diop. Nee na ndeysaan, dégg nga, ndeysaan.
Ah, ndeysaan.
Borom daara ji nee na mi ngi kontaan, nee na laf cat. Vraiment yëfi neex na. Mado Dibor Diouf, ah, nee na moom xale bi amul chance, moom da koy daaneel. Ndey Guèye, ndeysaan, Mati Sall, Mati Silla, Cheikh Diop, Eva Seck, Baba Mbodj. En tout cas internautes yi ñu ngi ci page officielle bu Sen TV.
Ça fait plaisir.
Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, gën a partagé, gën a commenté. Bàyyi seen i numéro téléphone, ndax it nag waxtu nekk mën nañ leen jël indil leen i teranga. Mais dafa am bi nga jógee Canaries de Kaolack dem Super Jamono. Après nag yaakaar naa ci nga jóge foofu dem Lemzo Jamono.
Waaw, mais Super Jamono yaa boobu yàgg naa fa quoi.
Yàgg nga fa, waaw.
Def naa fa carrière. Mun naa ne fa laa gën a jàngee xam-xam. Parce que lu jafe, yaa ngi imaginer woykat bu dem uti woykat. Déjà loolu mu nekkoon benn chance ci man. Grand bi moo ma gisal boppam, fekk temps yu ndeysaan grand Ismaël Lo, grand bu baax. Fekk mu quitté woon fa, mooy bi ñu defee Bawal Casamance. Xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku cassette Super Jamono yooyu, Bawal Casamance.
Boobu ba la?
Peut-être ay 82 lay war a doon.
Ah, 82, waaw, boobu maa jàng, boobu maa ngi primaire.
Voilà. Donc benn moment nag, temps Joola Kele. Temps boobu grand Ismaïla mi ngi joué.
Ismaïla Lo moo ko wet.
Waaw, temps yi Super Jamono ngi toj Sahel ay voilà. Léegi nag bi mu fa jógee.
Nit ku bëgg yàlla.
Voilà.
Ismaïla Lo grand bu bëgg yàlla.
Voilà, fekkantuñ fa nag. Parce que bi mu demee nag ci la grand bi ne moom il faut mu ut ku ko jàppale ci liggéey bi. Yàlla dogal muy man ñu commencé liggéey. Après benn moment ci la ñu ut, ci la ñu woo Moussa Ngom mu ñëw. Donc vraiment fa laa gën a def carrière, fa la ma àddina bi yëpp aussi xamee. Fa laa tamit voyage yi ma def yëpp, mun naa wax ni ak Super Jamono laa ko defal. Wax dëgg yàlla, wër nañ àddina bi, wax dëgg yàlla, macha Allah. Def festival yi gën a mag ci àddina bi, def ay concert, def ay at yi at yi at yi at yi at. Bon, ba yàlla dogal tamit aussi Super Jamono du divisé wu. Mu nekk loo xam ne lii ba léegi nii affaire bi da nga koy xalaat mu nekk lu triste. Mais quand même loolu la yàlla dogaloon. Grand bi formé groupe am, def ko Jamono New Look.
Jamono New Look.
Waaw, comme man it aussi moom andi woon Super Jamono. Bon, ma ànd ak moom. Man moom Lapa Diagne, Bob Sène, Alsane Djigo et tout ça, yeneen musiciens yi nekk ak grand Lamine.
Ousmane Sène Maïga, un excellent chanteur. Gars yi ñu ngi lay dundaat. Ñu ngi lay dundaat grave. Mais nag bu leen kii, bu leen demagum fi mu toll nii, maa ngi ak album bu diis gan boo xam ne dinañ ci ñëw parce que dañoo am temps bu bëri moo tax.
Ah ok.
Ñu ngi ak album bu bees tàq boo xam ni Maïga dafa am ku ko yónni. Waaw, dinañ ñëw wax leen ki ko yónni. Ah, après Super Jamono, New Look.
Après New Look, bon, benn moment xam nga rek tàggoo yu rafet aussi. Benn moment moo chanson def suma yëfu bopp man it. Bon, ma bougé, bàyyi grand bi def solom ak ñoom Dembel Diop, yeneen musicien. Bon, benn moment nag fekk Lamine créé woon Lemzo Jamono, parce que rapport bi ma am ak Lamine Faye mooy moom maa ngi koy wax ci album bi, man lu ma jàng Lamine Faye moo ko dugal suma bopp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, man Lamine moom Dafa mel ni grand Adama Faye maa ngi koy woy ci album bi nii.
Nangu topp. Ku dul topp kenn du la topp. Album bu bees bi, waaw.
Di ci woy doomu Lamine Faye bi yéeyee, ma ne ko xam-xam bi ma yor sa bàyyi ma ko sol.
Ak gore.
Ne ko Adama Faye sa nijaay.
Xam-xam bi Omar Pène yore moo ko sol, parce que niñ doon liggéeyee, imagine nga jël nit tëj ko ci nekk presque ay 10 heures de temps, di ko woyloo, di ko woyloo, di ko xam nga, pour te dire que ni vraiment loolu nit ki di la ko defal nga nekk instrumentiste, parce que instrumentiste ñoom du ñu woykat, mais li ñu lay jouer ci li ñuy jouer ci seen instrument, loolu ngay woy par force.
Dëgg la.
Waaw, donc ñun noonu la ñu jàngee xam-xam bi. Yàgg ci sonn nag. Comprendre nga? Donc Yàlla bi mu defee tamit ma ñëw gis Lemzo Jamono, temps yi aussi ñi ngi doon toj nag.
Waaw, la bàyyi temps yooyu boo demul soirée Lemzo Jamono demoo
fenn. Rek après mu amoon ay tuuti jafe-jafe, ndeysaan Alioune Mbaye Nder dem.
Mais Lemzo Jamono, ban morceau nga ci wayan mu nekk way boo xam ne way bu kawe woon la?
Mais dama bon, man dama ñëw rek, ah, dama ñëw rek ñu attaqué def kasetu Akara.
Akara.
Akara moo am subooba ci biir, moo am mbañik, morceau mbañik. Cassette bu doy waar nag, Akara la tudd. Morceau yëpp a graaw.
Dëgg la.
Waaw, morceau yëpp nice. Bon, donc dama ñëw rek affaire yi jógaat quoi, parce que bi may ñëw Lemzo Jamono, wax dëgg Yàlla fa tombé woon Fallou Dieng bàyyi, Alioune Mbaye Nder bàyyi, donc ñi fa nekkoon mooy kër yi ñoo fa nekkoon ak Salam Diallo. Donc bi ma ñëwee ñu def.
Bi da nga ko boobu su boobu da nga ko wayaat.
Bala muy wees sama waxu démb, sama waxu tey.
Li bokkul.
Bon, mais maanaam su booba bi. Da yow ñëwaat nga defaat ko remix.
Bien sûr, bien sûr. Waaw, si defoon ko benn single boobu, dama ñëwoon Sénégal rek, xam nga, bëggoon def benn kii. Après ci laa def albumu expérience, mais su booba bi ma lay wax nii mi ngi ci kasetu Akara bu Lemzo Jamono.
Grand melomaan ngay waxal.
Non, je sais.
Ku leen yàgg get.
Waaw.
Ku yàgg fecc seen fecc. Nee naa réew mi buñ fi doon génnee ñi nga xam ne fecc nañu feccu way. Ndeysaan, mi ngi noonu Zik FM, Zik Feeling, ñu ngi ci en direct ci page officielle bu Sen TV, ñu ngi en direct tamit ci Sen TV, ñu ngi en direct ci Zik FM. En tout cas tey gars yi dañu dundaat, dañu dundaat, dañu dundaat vrai mélodie, dañu dundaat vrai way, dañu dundaat nostalgie bi nga xam ne amoon nañ ko ci Mamadou Lamine Maïga, ci fi mu jaar. Parce que tey jii ñu wax ko, dafa bëri ay waykat yoo xam ni kenn ku ci nekk bi ngay commencé way dafa am foo tegoon sa bët. Tey jii Alioune Mbaye Nder, bu ñu dee wax Alioune Mbaye Nder, dafa jëloon bëtam teg ko ci Mamadou Lamine Maïga ba doon li mu doon. Bu ñu waxee tey jii Pape Diouf, dafa jël bëtam teg ko ci Mamadou Lamine Maïga ba doon li mu doon. Ça veut dire dañu jàkkaarloo ko xam ne référence la.
Muy fierté bu rëy ci man nag.
Waaw, référence la. Donc ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax madame Diallo Maymouna Zahra Mbodj, suñu Thomas Cheikh Gueye bëgg Bamba, suñu xarit la. Ñu ngi nuyu baax a baax tamit suñu grand Mbacke Dioum mi nga xam ni moo ñu yombal jotaay bii, ndax grand bu bien la. Grand la boo xam ni xeebul kenn, grand Mbacke Dioum.
Mbacke, Mbacke.
Kooku beneen niveau la.
Américain la.
Walaay walaay, ndeysaan. Donc grand daal, xamal ni tey jii, ah, tey message yi bëree na côté bu nekk. Nit ñaa ngi message boor bu nekk. Nit ñaa ngi commenté boor bu nekk, rawatina ci page officielle bu Sen TV. Tey mbég la ñu am. Donc nga nekk groupe Lemzo Jamono, mais liggéey fa liggéey bu am solo.
Bu am solo, bu gaaw sax.
Dafa am niveau boo ko fekkoon. Ak niveau boo ko Loolu
Si. Parce que moment boobu mënuñu woon xaar. Te comme grand bi am nañu benn relation boo xam ne bii. Mais jéemuma sax hésité, ah, parce que bon, xam naa ni amoon na ay jafe-jafe groupe bi. Tout de suite ma dayante, ma gisante ak Yamar. Yamar moo nekkoon manager grand bi. Donc tout de suite ñu attaqué, commencé répéter album bi Akara. Bi ñu jógee ci boobu, ci lañu def simb. Kasetu simb bu Lemzo Jamono. Ci laa way Chance.
Chance.
Chance. Donc morceau cassette boobu aussi tamit def na fi feu et flamme.
Mais grand, son boobu bëri na gars yi liñ ci wax de. Ndax dëgg la déet?
Chance, Chance moom vraiment.
Xam nga grand, son boobu nag gars yi bëri na liñ ci wax de.
Waaw, je sais.
Son boobu bi nga koy way, ah.
Waaw, mais pourtant maa ngi ko njëkk a wéy ci benn kasetu Combaay. Waaw, Mbayeen la tuddoon.
Gars yi daal nee nañ, xam nga gars yi moom, xam léegi moom ay grand ngeen léegi, yéen a ngi dem leen te dikkalante. Mais dégg nañ daal son boobu yow bi nga koy way, mooy jamono bi Alioune Mbaye Nder nekkee Lemzo Jamono, génn Lemzo Jamono, yow nga clash ko ni xale bi amul chance. Karab karab, loolu la gars yi wax de, xaw ma nag.
Non.
Xam nga nopp mag borom rek.
Xam nga ñun Yàlla dimbali nañu genre esprit yooyu. Depuis Super Jamono. Ñun dañu mës a nekk benn dégg boy Fou Malade dafa wax benn wax bu graaw keroog suma conférence de presse il y a 2 ans bi may génne expérience. Nee na li ko gënoon neex ci Super Jamono mooy dafa am benn partie sauvage bu mu amoon.
C'est-à-dire c'était pas sauvage, mais mooy genre affaire boobu ñu doon sax di tiiñal ne ñun dañuy séddoo ay xaalis ak. Comprendre nga, dañuy séddoo ci mbedd bi xaalis ak yu kenn xamul.
Waaw.
Wala des fois dañuy xuloo ci kaw scène bi. Dañuy, pour te dire que yarewuñ ñu noonu quoi, c'est-à-dire affaire wu teg bët nii. Ñun xamuñu loolu quoi.
Ah mais grand classe moom.
Man loolu
Classe moom daan ngeen ko defante ci seeni way moom.
Non, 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 sincèrement bu nekkoon loolu. Mais man rakk man au moins yu may tiit ci yooyu quoi. Mais sincèrement dañu amul sax, c'est-à-dire yar bi la quoi. C'est-à-dire yarewuñ ñu noonu. Parce que tellement que dañu doon liggéey musique. Ba nga xam ne ay, parce que genre gaaruwaale, imagine rek quoi, vraiment.
Comme ni booy yi def léegi.
May nga di way di gaaruwaale, xam nga loolu. Vraiment di nga xam ne lii bokkul ci grand bi.
Waaw, dëgg la de.
Vraiment quoi, may way Di gaaruwaale, xam nga.
kenn moomu leen.
Donc yooyu
son bi dafa garaaw de grand. Dafa méngoo de.
Mais Yàlla xam na ko, benn way la rek. Dafa mais du dara. Way la rek quoi, c'est des paroles yoo xam ne yi mu am sens. Ma bëgg la amoo chance ma wane la ndeysaan Tombay ci benn CD boo xam ne bi Sila Production moo ko def en France. Waaw, man moom côté boobu moom rek moom du suma. Waaw, ay affaire way ni nga ko waxee léegi, xaw ma clash, xaw ma lan.
Clash.
Waaw, man j'aime pas.
En tout cas son bi. Xam nga Sénégal yi nag kenn moomu leen ñoom.
Waaw, non, am nañ ci droit.
Donc loolu ñuy wax te tey boo xoolee xam boo taxee sax boo gisee ma dugg ci secteur boobu. Parce que dama gis léegi. Booy loolu noonu la ñuy demee.
Waaw.
Ni ñuy demee dafa xaw a. Booy ni ñuy demee dafa xaw a déloyal. Concurrence bi. Concurrence dëgg la, mais nag na loyal.
Ouais. Non, dafa c'est mal fait. Xam nga lu ñu defar te baaxul. Il faut ñu seet nu ñu ko mën a defaraatee mu baax. Bu fekkee da nga bëgg a déglu morceau bi aussi, ma bàyyi la nga déglu.
Waaw, loolu laa bëggoon, noonu bëggoon déglu. Non, neexul ba neexul, mais groupe Lemzo Jamono ci mélodie. Toi.
Beneen affaire la woon.
Dañ ci doon liggéey liggéey bu am solo, am solo, am solo, am solo.
Beneen affaire la woon.
Surtout son bi fin bi nag, ngel gi. Man ngel gi daf may daj, ngel gi daf may daj. Ay ca grand, ñu fàttali auditeur u Zik FM, parce que waa Zik FM jël nañu instant bi.
Le service SAV.
Waaw, Zik FM instant bii nii jël nañu en direct. Ñu fàttali leen tey ñu ngi dalal sunu mag, sunu soppe, grand Mamadou Lamine Maïga, nga xam ni tubaar fa kàlla liggéey ni ci musique loo xam ni lu kenn dul natable. Parce que boo nekkee ci menn mbir ba am ay xale yu ci juddu dem ba di la ca roy ba am fu ñu toll. Donc loolu duñ la mën a wooye lu dul légende.
Sant Yàlla rek.
Duñ la mën a wooye lu dul légende.
Sama fierté la.
Waaw, tey wax naa leen ko ni leen bëri na ay waykat yoo xam ne ci réew mi, suñu demee ba doon li ñu doon, dañoo jëleen seen bët teg ko ci Mamadou Lamine Maïga. Mamadou Lamine nag dafa daal di dellu si. Tey bu ñu neexee mën nañ ko tuddee back to my roots. Mën nañ ko tuddee noonu. Dellu ci li nga moom, dellu ci li nga bokk, dellu ci li nga bëgg, delluwaat ci li nga xam ni loolu lañ la xamee. Mamadou Lamine Maïga ci musique lañ ko xamee. Album bii gis ngeen ko, moom la génnee fan yi, gis ngeen affiche ci mbedd mi. Mu daal di ko tuddee Aar moo ma yóbbante. Aar moo ma yóbbante, album boo xam ni 10 titres mu ngi ci. Temps yii yëpp moom laay déglu suma oto. Mu nekk album boo xam ni morceau boo ci déglu it la. C'est-à-dire que bu jógoon tey di clip, morceau bu ko neex da koy clip, mën na def 10 clip ci 10 morceaux yi. Parce que album bu béton boo xam ne bu musical, boo xam ne texte yu riche. Way na ci ay way yu am solo. Bokk na ci bi ma gën a daaneel muy Seyduna Muhammad bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Album bu doyee waar nii, gëj naa ko gis. Ah, parce que gars yi ñu ngi génne rek, mais saytu bi ci war a, biñ ci war a def, gëstu bi ñu ci war a def, mélodie yi ñu war a respecté, gis naa ko ci album bii. Lan moo tax Mamadou Lamine Maïga génne album tuddee ko Aar mooma yóbbante? Ndax aar bi dafa dem ba gisutul lu mu daan gis, dundutul lu mu daan dund, wala boog cër biñ ko waroon jox joxatuñ ko ko, fi ñu ko war a teg tegatuñ ko fa, nañ ko war a doxalee doxaletuñ ko. Moo tax aar yee la yóbbante la. Wala man sama xalaat daf maa nax wala loolu la.
Non, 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 tu as bien parlé. Alors, rak nag ñu ngi doog a dugg ci waxtaan bi gën a intéressant. Rien que nag yi ñu doon déglu sànq ba léegi, c'est nice.
Non, nice na.
Ak passage yi.
Yee nañu bëri.
Waaw, yee nañu bëri. Donc moment bi nag léegi déglu bi am na solo. Parce que wax dëgg Yàlla dafa am ñoo xam ne mënuma leen ñàkk bañ a tudd balaa may commencer wax ci album bi nii. Ki nga xam ne bii moom moo waral lii yëpp, Muy Lat Diop.
Grand Lat Diop.
Lat Diop.
Directeur LONASE.
Le DG de la LONASE. Di sama rakk, di sama xarit. Yàlla boole ñu. Yàlla ñu boole ah. Barke Serigne Touba. Muy rakk joo xam ne jii bëggal ma boppam te Yàlla rek a tax. Tu comprends? Wax dëgg Yàlla, mun naa ne suma albumu expérience bi, moom ci boppam moo ci dugal loxoom. Suma album bi nii nii nii, même chose. Donc fu ma jaar rek, tudd ko, di ko remercier moom Lat Diop, vraiment. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko xolom.
Amin, amin, amin.
Ak li nga xam ne bii moom la jël rek ne suma grand laa ko yéene. Jàpp ci liggéey bi muy liggéeyu Mamadou Lamine Maïga. Donc ma koy nuyu bu baax a baax. Ak njabootam ak soxnaam. Di nuyu Mbacke Jum, ndax Lat moom ma booleeg moom. Cette fois-ci Lat moom ma ne ma grand balaa may jóge suma kër.
Grand balaa Mbacke Jum bi, dafa am sa rakk boo xam ne mi ngi ñuy seetaan direct.
Rakk Pape, xam naa.
Dafa am sa benn rakk boo xam ne mi ngi ñuy Mi ngi ñuy seetaan direct.
Rakk Pape.
Bërki démb la la defal hommage bu rëy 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 rëy, kon kooku fàttewul dem.
Wallaay wallaay.
Muy Pape Diouf. Instant bii ñu ngi ak Pape Diouf en direct ci Xaar ma jox la ko foofu rek ngeen nuyoon te wax.
Sama rakk ju baax. D'accord. Mais rakk ju baax.
Waaw, mais sama mag yow de da nga baax.
Ndeysaan.
Da nga gore.
Waay, ah, respect.
Mais grand frère.
Mais rakk.
Mais grand, félicitations.
Mais merci beaucoup rakk, merci, merci. Mais.
Ñun dañuy jël wàllu artiste bi tegee ko nele, mais ñun ay fans lañu.
Voilà. Xam naa loolu rakk.
Yow icône nga, Maïga. Patrimoine national, international nga.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dama la seetaan sànq, sama yaram daw. Bi ñu tegee sutura bu njëkk ba.
Waaw.
Sama yaram daw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que li tax sama yaram daw mooy ñun dañu nekk xale. Yàgg la bëgg di la suivre. Yàlla dogal aussi. Ma jaar ci sa keppaar, nga jàngal ma.
Ndeysaan. Ah, loolu ñëpp de, loolu ñëpp, loolu moom leer na nañ. Ndeysaan. Wallaay wallaay wallaay.
Te su ma wooyee kenn du ko dindi ndax
Barke Serigne Touba.
Muy Lemzo Jamono.
Wallaay.
Lamine Maïga nekk sama wet. Boobu ndax dafa am témoignage yoo xam ni bu occasion amee, àdduna di la déglu, danga ko war a wax parce que Maïga, yow patrimoine national nga.
Jërëjëf, jërëjëf, rakk ju baax.
Lu liggéeyal musique sénégalaise. Ba pare nag, mën naa ne à part sa génération, génération yi ci topp yëpp, ñëpp ñëpp ñoo root ci sa teen. Njëkkee ko
Dëgg la, muy sa yëf.
Ku ñàkk ki ñaan. Cheikh, xam nga Maïga lan la may wax tout le temps?
Lan la lay wax?
Su ma génnee dara dama koy jox ne ko grand dëkkul defal ma ñaan, mu ne ma, mu ne ko mais grand, sa répertoire jël naa ci ay mesures de ma lépp lu ma way sa alal la.
Barke Serigne Touba.
Muy sa yëf la, jëlal.
Barke Serigne Touba.
Bi ma nekkee Lemzo Jamono, ma ñëw ñu auditionné ma, may aw. Dañu ñëw, dañu nekk studio xippi, Maïga di gars yi di def album simb. Maïga génn, ma ñëw dab ko ne ko grand che lii de Yàlla rek a ko mën. Man nag Mamadou Lamine Maïga ci benn groupe. Maïga woo ma ne ma noo tudd, ma ne ko Pape Diouf, mu ne ma rakk déglu naa la.
Ndeysaan.
Maay sa mag, bis ni ki tey xamal ne maay sa mag, man maay sa protégé.
Maa la ko wax.
Oh.
Je te jure.
Bu ñu joué soirée, morceau fétiche am muy su boobaa, parce que temps yooyu album bu tudd Akara la génnee, Akara di toj àdduna.
Ñu ngi ko doon wax.
Grand bi muy ci lu doy waar, morceau boo jël rek mu nekk hit. Bu ñu woyee, bu woyee ba dernier morceau, man lay woo. Bu commencé su boobaa rek daf may woo ne ma rek kaay yeggale morceau bi.
Oh.
Dëgg la.
Donc loolu crédit boobu nit bu la ko defalee doo ko mën a fay à vie. Mu gore trop nag digganteem ak Lamine Faye. Maïga fu mu toll da koy wax.
Ndeysaan.
Ndax ku fàttali la far rek da ngay folleeku.
Dëgg la.
Mu gëm Lamine Faye, Lamine yar ko ba albumam bu mujj bii, ndeysaan, bi muy delloo njukkal famille Bi ma ko dégloo dama jooy.
Famille Faye. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Parce que ça m'a rappelé beaucoup de choses.
Wallaay wallaay.
Ndax Maïga ak Lamine Faye rek ci kaw seen. Vraiment loolu La. Man it ma màggee ci milieu boobu.
Je te jure.
Jàng fa métier. Yéen it ngeen jàngal ma ko te nëbbu leen ma ci dara.
Waaw.
Ngeen ñàkk ki ñaan. Looloo waral tey ma ne tey il faut ma woo la, grand.
Mais
Témoignage, defal la témoignage bi, sénégalais yi dégg ko. Xamal la ni aussi yow dañ lay ñaanal wér gu yaram. Parce que yow moomoo sa bopp, ñun ñoo la moom.
Dëgg la waaye dëgg la rek.
Yow suñu Michael Jackson nga.
Wallaay dëgg la.
Suñu Bob Marley nga. Suñu Andrea Bocelli nga.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin, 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 amin Diouf.
Bokk ñu Ñun ñëpp.
Sa frère, sa doomu ndey, muy Ahmed Diallo, di nit ku
Ahmed Diallo, ndeysaan, Gaynde Ndiaye.
Cheikh.
Waaw.
Tey Sénégal nga invité.
Non, Sénégal laa invité. Wane na ko.
Serigne Touba ci ay woy. Ñi grand yi ñoo woy, ñi ñoo mën a woy.
Wallaay ndeysaan.
Ñun xamuñu dara.
Oh, ndeysaan.
Woykat yaa ngi nii.
Non, Pape, yaa baax, yaa gore.
Mais rakk ji bokk ci rakk ji.
Ndeysaan.
Mais rakk, yow nit ñi xam nañ lépp. Yow su ma diggante ak yow, dama koy wax nit ñi di ko dégg ca kaw. Wax naa ko keroog Baara Mundi ba ma invité. Barki Sëriñ Baara, yow xam nga ne sa mag sax duy génn. Mais ba nga waxee teguma ci baat, dama ñëw.
Doo dem fenn.
Ne sama rakk moom, fu ma woo dinaa fa teew, barki Serigne Touba. Te rakk nag, wax dëgg Yàlla, dëgg mooy njëkk, moom mooy mujj. Gis nga, balaa ngay woote, Yàlla xam na ni ñu ngi woon ci yow.
Ndeysaan.
Waxtaan nañ ci yow, te yow sax xëy na sax da nga dafa am loo kii sax, mais yow xam nga ne dama doon ñëw sax soirée.
Ndeysaan.
Du ma sax dugg ci biir.
Wallahi.
Barki Serigne Touba, dañuy am soirée, nu mu tudd si foofu ci plage bi.
Monaco.
Monaco plage.
Monaco plage, waaw.
Ma woolu ko mu ñëw, ma ne ko rakk, jouer soirée bi yëpp ba mu jeex.
Demal Wax nañ ma ko.
Wallahi.
Waaw, barki Serigne Touba, ma ne ko jouer lépp ba mu jeex.
Nañ ma ko. Ñàkk kañaan.
Daf may xool ne ma may grand.
Nga ko Sénégal, def nga ko.
Ndeysaan.
Gambie.
Def nga ko fu ne.
Fu ne def naa ko, parce que Yàlla sama diggante ak moom, kii mooy may ga.
Ndeysaan.
Waaw, man kii moo may daaneel.
Ndeysaan, oh.
Barki Serigne Bara. Man sama rakk ji moo may daaneel, te suma alal moo ko moom.
Ndeysaan.
Nee naa ko bu ma tàggu ci dara.
Yow da nga
Lu la neex defal.
Mi ngi pare lu doy waar nag. Pape Diouf mi ngi pare, mi ngi pare.
Cheikh.
Ma ne ko Pape Diouf mi ngi pare single bu doy waar fan yi.
Waaw, mais rakk ji yow tamit.
Mi ngi dawal, mi ngi pare single boo xam ne bu génnee jamono ji wàcc.
Rakk ji lu mu def noonu la.
Bànneex la ko tuddee de, bànneex.
Mais rakk ji lu mu def noonu la.
Aussi. Ñu àndal ñëpp. Suñu mag Mbacke Dioum.
Waaw, gis nga ko. Mbacke.
DG Lat Diop.
Lat Diop, waaw, gis nga ko. Waaw, gis nga ko, waaw.
Ndeysaan.
Lat.
Parce que nit bu la bëggee.
Barki Serigne Touba.
Da koy won.
Moo waral lii yëpp nag.
Barke Serigne Bamba.
Waaw, moo waral lii yëpp. Waaw.
Dëgg ngi noonu.
Barki Serigne Touba. Amin, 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 amin rak, amin rak, kontaan naa trop waaye.
Monopoliser débat bi, Cheikh.
Mais kontaan naa.
Waa grand.
Mais rakk ju baax.
Ñoo kontaan, adduna bee kontaan.
Vraiment, vraiment.
Alhamdulilah.
Mais yow, waaw, yow xamal ne sa mag, il est fier de toi. Moi, je suis fier de toi.
Alhamdulilah.
Waaw, sama xol sedd na vraiment. Je suis fier de toi, Pape.
Jërëjëf.
Jërëjëf rakk ju baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ayca, Pape Diouf nag dina doon suñu gan
Waaw.
Waaw, d'accord, defal loolu, defal loolu, naa la déglu.
Yamar Touré ñëw na, mi ngi lay laaj.
Yamar. Mais waaw, d'accord, dinaa la déglu, dinaa la déglu incha Allah.
Merci grand.
Jaajëf rakk ju baax. Merci beaucoup.
Mi ngi noonu. Jaajëf Pape Diouf, kontaan nañu. Pape Diouf mi ngi waajal benn single bu doy waar, tuddee ko Bànneex. En même temps, samedi bii di ñëw bi ci tegu, muy le 11 juin, Pape Diouf mooy doon suñu gan fii ci Zik Feeling Live. Donc barki démb mu woon Mamadou leen Maygo daal di koy rendre hommage. Naan nit ki boo koy rendre hommage, da nga koy rendre hommage ci mu muy dund, mu fekkee ko, teewe ko.
Barke Sëriñ
Son bi nag dinaa ko gën a yaatal. Bi ngeen defandoo yéen ñaar, dinaa ko gën a yaatal, mais balaa boobu, bii nii.
Ami Jallo sigilo.
Lii baaramundi la woon. Donc maa ngi ak son bi, dinaa ko teg, mais damay ñëw ci album bi. Ñu album bi nag, Seydouna Mohamed bi or ba ca Médine. Album bi bokk naa ci ñi ko njëkk a déglu ci Sénégal, parce que kii di grand Mbacké Dioum dafa nekk koo xam ni toor fa kàlla am na xam-xam bi, macha Allah, waaye doyloowul xam-xamam kese.
Bokk ci.
Pour te dire, grand album bi, à chaque instant grand bi daf may woo: "Cheikh, foo nekk?" Ma ne ko maa ngi fii. Mu taal otoom ñëw ni ma: "Déglu lii. Loo ci xalaat? Lii la Mayga def." Ma ne ko: "Mais grand, man dama diggaat beneen Mayga laa diggaat."
Waaw,
Authenticité bu kawe.
Te jure, je te jure.
Mélodiquement parlant, texte yu doy waar. Loolu lépp nga ànd ceeg Mbacke Dioum liggéey ko.
Musicalement. Waaw, 6 mois.
Album bu grave ngi ni grand.
6 mois.
Ah.
6 mois la ñu tëju. Man bi ma rakk lat waxee, ma toog suma kër ndeysaan, mu wax ma Mbacke Dioum. Ma ne ko Mbacke day doon naa ko dégg yàgg na. Waaw, xëy na mos nañu gisee, mais li may wax ni yàgg na. Mais xam naa ni ku mos a yëngu ci musique la. Mu ne ma nag grand, dama bëgg ngeen liggéey. Barki Sëriñ Baara Mbacke, def naa ne 3 fan lañ ci teg, xaw ma une semaine, ma jël roppalaan gi ñëw. Ca ëllëg sa lañ commencé liggéey. Donc mën naa la ne 7 novembre laa fi agsi. Ba ci koor gi la ñu stand by sax. Mais def nañu 6 mois du studio, pour te dire que Mbacke Dioum nu mu gëmee liggéey, ñàkk caaxaan laa ko tuddee.
Dëgg la.
Waaw, ku bëgg musique nag, bëgg ko ci biir xolam, di ci dimbali ay doomu aadama te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Sincèrement, te rëccuwuma aussi tamit li ma ko xam.
Macha Allah.
Waaw, rëccuwuma ko, barke Serigne Bara. Donc dama ci boole loolu rek parce que da nga ko tudd te vraiment moment yi nii lépp lu jëm ci suma cadre liggéey ci loxoom laa ko teg.
Ak fi jamono toll faaw ñu doon benn.
Waaw.
Ak fi jamono toll il faut ñu doon benn.
Waaw, faaw ñu doon benn.
Déglu leen sound bi. Non, c'est que album la boo xam ne mélodie yi sax dañ la namoon.
Dafa doy waar.
Mélodie yi sax grand dañ la namoon.
Waaw, ay dégg li nga wax neex na trop li nga wax.
Yee, mélodie yi dañ la namoon. Dañ la namoon grand.
Parce que dañ tëddoon di nelaw rek.
Mais grand, fan nga nekkoon? Ban réew?
Mais maa ngi, bon, enfin maa ngi Italie, mais maa ngi toujours si fier, damay ñëw ah.
Mais mélodie yi ci boobu ñoo la namoon. Imagine tey son bi gaa yi ni mu leen bercé. Mamadou Lamine Maïga, Mamadou Lamine Maïga dafa am cër ci musique. Neex naqari bañ bëgg.
Dëgg la.
Donc faaw nga ñëw jël sa base boo paree nag. Continuer sa yeneen i affaire grand.
Mais bien sûr. Si, non, xam nga affaire yi moom. Xam nga li ñu naan lu jot rek, da ngay gis ni dafay yomb. Waaw, ci cadre bi ma ko waxee lu jot yomb, mooy que man Italie dama yore soxna, yor fa, waaw, suma base.
Waaw.
Yàgg na, ça fait plus de 15 ans. Mais Yàlla dimbali na ma tamit aussi, ça chaque année maa ngi fii. Mais cette fois-ci nee naa la ñu ngi ci liggéey boo xam ne incha allahu rabbi ñu ngi répété moment yi nii.
Babacar Diop di Mbaye ci page officielle bu Sen TV nee na ndox du bàyyi yoon.
Wax na dëgg, waaw.
Kii nee na am na ci page officielle bu Sen TV ku commenté ni xale yi dañoo war a dem jege mag ñi. Te looluy dëgg.
Ndax mais dëgg dëgg la. Mais tur yi ngay dégg nii yëpp ñu tuddee ko album yi, pour loolu la. Pour comme ni ko ñoom Pape Diouf defee.
Waaw. Def nga hommage Habib Faye fii
Xam nga Pape Diouf boo xoolee sonoon na trop ci jàng bi.
ci njàng mi.
Mais jëriñ na ko tey.
Pape Diouf. Dëgg.
Waaw, tey jii moom ku ko roy, ah, roy ku baax, roy ku mën liggéeyam.
Ñu xool aar moom moo yóbbante. Aar moom moo yóbbante.
Voilà, waaw, ñu xool.
Mag ñi da ci am solo bu baax a baax. Mamadou Lamine Maïga génnee album bu bees tàq tuddee ko aar moom moo yóbbante. Mu jaral ko nag album bi jaral ko mu toog Sénégal plus de 6 mois di ci liggéey. Ànd ci ak suñu grand Mbacke Dioum.
Mbacke Dioum.
Donc mu nekk loo xam ne vraiment lu nice la. Ñu ngi gërëm bu baax a baax waa Sen TV, ñu ngi kontaan ci yéen. Ñoom Mame Sidi, jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax. Technicien yi fa nekk ñoom Bakary Banora, jërëjëfate MD, ñu ngi kontaan ci Cheikh Anta Gueye, Chimère Diop, équipe technique bi yëpp ak Khadim mi nga xam ne moo nekkee ba d'accord du ñu defal affiche, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Grand, vraiment.
Aha.
Album bi daal li ma bëgg mooy que Sénégalais yi ñëpp nañu dem jëndi album bi.
Aha.
Béton la. Et puis li ci gën a neex mooy da ngeen respecté waale écoute du Sénégalais yi. Parce que morceau yi da ngay gis morceau boo xam ne ay 3 42 secondes la, ay 4 4 10 secondes. Maanaam gàtt na. Di ko déglu du la encombré te di nga déglu musique.
Si.
Loolu lu ci am solo la.
Si si.
Donc son bi ci ngay wax ni li la musique yóbbante.
Waaw, bi mooy aar mooma yóbbante. Donc comme li nga wax léegi rek, côté CD yi moom sur plateforme yi bëri na, bëri na ci fi ñu koy jaay. Bu la neexee nga jënd benn morceau, yaa xam ba 10 morceaux. Fii au niveau du Sénégal par exemple, incha allahu rabbi, Lonase mi ngi pare pour distribuer affaire yi ci kees Lonase yi, au lieu nga dem ñu lay jox benn CD wu may nga boo xam ne bi c'est piraté wala yooyu. Parce que CD bi par exemple dafa am sécurité, boo ko bëggoon enregistrer fi ñu toll nii, boo ko dugaloon sa computer, dugal clé, doo ko mën a enregistrer. C'est protégé.
Waaw, cool.
Waaw.
Comprendre nga? Donc loolu yëpp, xam nga.
Liggéey la.
Liggéey la quoi, parce que dañ bëgg gars yi déglu album bi. Loolu moom lu am solo la, il faut que ñu déglu ko. Li nga xam ne bii nag lu concerné.
Di lem